Bi moom mooy dañu taxawal benn prix moo nga xam ne dañuy bëgg a ñaax journalistes yi ngi gën a intéressé wu si wàllu question migratoire, maanaam lu dul fait ñu bàyyi rek maanaam di yem si sensationnel, di wax ne maanaam bu amee ay maanaam ay ñu des seen bakken des si géej gi, ñu tudd ko 2-3 fan, ñu jàll ci leneen, wala par exemple ñu wax ni am na ay migrants ñu rapatrié, mais aussi maanaam ñu dépassé étape boobu, dem xool lan moo waral ñi dee, ñu jël mbëkk mi, maanaam dem recueillir ay témoignages si parents yi, parce que li ñu seetlu si affaire migrant, li ma waxul si tubaab nasaraan, moom mooy ñu si bëri bu ñuy tukki, seen i parents ñooy yëkkati alal di leen jox, di financer seen i aventure, n'est-ce pas, seen i voyage à l'insu de leur père, parce que ñaare papa yi du ñu xam. Donc dafa am benn complicité bi am entre waajur bu jigéen ak doomam. Bu ñu gisee témoignage yi ñu gis fan yi nga xam ne 15 ndaw des nañ seen bakken des nañ ci géej gi, mais dégg nañ benn parent wax ni moom mooy teggi na tam jox 300 000 jox doomam mu dem. Donc am na parents yi quelque part am nañ part de responsabilité. Donc il faut que journalistes yi vraiment def curseur bi, maanaam duut baaraam teg ko foofu, maanaam situer les responsabilités, vraiment interpeller gouvernement bi par rapport li mu war a def te defu ko, mais également parents d'élèves ñu wax ne également il faut pas que ñuy xiirtal seen doom ñuy dee, parce que aussi tukki taxul nga tekki. Il faut ñu xam ne également wërsëg foo nekk mën na la fa fekk. Et puis également pesanteur sociale yi nga xam ne ñoo am, comme ñu naan la yow gis nga sa doomu dëkkandoo moom de tukki na, gis nga li mu def ak yow, la yow da nga ñàkk ñu fasal jom, alors que xamuñu ni kooku lan la def Europe ba yónnee wa tabax na ne. Moo tax loolu dafa am solo, te loolu kan kenn rek moo ko mën def, mooy média yi, parce que ñun dañu am benn rôle bu am solo ci société bi, maanaam tas xibaar, wax ak population yi, maanaam fi ñu kàddu suñu kàddu fi mu mën a yem, maanaam keneen mu feneen kàddu mënu fa yem, parce que ñun bu ñu waxee ki nekk Fongolimbi mën na ko dégg. Ba tax na ñun dañu war a joxe xibaar bu baax wéer, maanaam informer, maanaam sensibiliser population yi par rapport ak risques yi nga xam moom moo am ci migration.